Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal bi ngeen ñu dalal tey ci seen bërëb bu yàññ bi, macha Allah.
Merci. Ñuy fàttali ni Pape Gora Samb benn Sénégalais la boo xam mu ngi nekk fële ci États-Unis, nekk ingénieur informaticien, nekk président groupe bi nga xam mooy Secure Solution fële ci Atlanta, nekk aussi président mouvement bi ñuy wax Suqali Sénégal. Pape Gora, yow da ngay liggéey lu jëm ci wàllum informatique. Depuis quand nga ci nekk?
Wàllu informatique, booy xool, pratiquement maa ngi ci depuis, mën naa ne 7 à 8 ans presque. Booy xool, ci laa moom laa jàng, maîtriser ko avant muy dugg ci business bi, parce que sama compagnie mu tudd Secure Solution, ba ñu koy teg en 2012, boobu maa ngi woon école sax, pareegu ma woon daal. Mais après tout juste le masters, bon, ci laa ko continuer ko di liggéey ci wàllu cyber security, en même temps di def consulting ci yenn compagnie yi nga xamante ni ñu ngi au niveau des États-Unis, principalement à Atlanta.
Léegi li gën a tax sax ñun ñu dalal la mooy dafa am benn projet boo xam ne da nga ko am, muy informatiser fichier bu état civil bi. Mën nañu xam lan moo tax nga am boobu idée?
Idée boobu, dama woo sama benn jour la ma dikkee, ndaxte dama doon waxtaan ak sama benn jarbaat bu tudd Demba, boo xamante ni bulletin de naissance am dafa amoon problème. Dafa demoon duuti ci bulletin de naissance, ñu ne ko woon fu mu juddoo seen bulletin de naissance yi dafa taa, amatuñu registre bi. Bon, mu nekkoon problème bu rëy ci moom. Par la suite, foofu la mu idée bi dikkee, ma ne pourquoi pas créer un logiciel boo xamante ni dina permettre à tout un chacun, sénégalais yëpp ñi nga xamante ni dañuy soxla tey bulletin de naissance, du jar ñuy sonn wala ñu naan leen dafa taa wala dafa lakk wala quelque chose comme ça. Boo ko soxlaa tey rek, da ngay dem fi nga xamante ni fa nga juddoo, ñu dugal sa benn numéro registre, mën nañ ko tuddee numéro registre, comme ni ñu koy defee aux États-Unis et ailleurs, nga xamante ni sa numéro social sécurité rek la ñuy soxla. Sa information bu ñu bëgg ci yow dinañ ko am. Ci laa taxawalee Sénégal Development Software bi nga xamante ni dañuy créer pour bulletin de naissance yi. Non seulement que am na bulletin de naissance, mais am na pour certificat de mariage, am na aussi certificat de décès, am na aussi casier en judiciaire, li nga xamante ni dafa sonal nit ñi tey. Ci fànn yooyu ci lañ ko tegee ci ay pàcc yu bëri. Booy xool tey jii, Sénégal am nañ benn problème bu rëy, ndaxte man mi nga xam dama juddoo Bawol, bu doon dama soxla sama bulletin de naissance tey Dakar, mënuma ko am fii ak dew ma ba Bawol. Ki nga xamante ni dafa juddoo Casamance, même chose. Ki nga xamante ni dafa juddoo tey Saint-Louis, même chose aussi. Bu amoon tey problème mu kayit yooyu ma fi jot a lim léegi, il faut mu delluwaat ba fu mu juddoo pour mën ko am. Te loolu c'est un problème boo xamante ni mën naa ne c'est une casse-tête pour Sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fii, rawatina ñi nekk ci diaspora bi, ndax ñooñu am nañu ci bëri ñoo xamante ni am nañ problème kayit tey. Li leen koy yóbbee mooy problème bulletin de naissance. Te yaakaar naa ni projet bii, bu ñu ko taxawaloon, dina dimbali Sénégalais yi nga xamante ni dañoo nekk fii, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci bitim réew.
Mais est-ce que projet bi da nga ko taxawal ba pare, da nga ci commencer liggéey ba pare, wala da ngay xaar peut-être am avalu gouvernement bi, wala parce que loolu mënoo ci liggéey sans pour autant nga liggéey seeg ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi?
Waaw, loolu dëgg la, ndaxte dañ ko liggéey ba pare. Projet boo xamante ni ñun ñoo jël li nga xam moom la ñu suñu borom dénk ku si néew, ñu taxaw ci defar ko ba mu pare. Daanaka mën naa ne développement programming bi sax, benn compagnie bu nekk foofu bu tudd Novoflex, mën nañ koo lim, ñoom ñoo ci taxaw liggéey ko. Mais wàllu sécurité beeg lépp, Sécurité Solution bi nga xamante ni maa ko jiite, ñoom ñoo ko def. Mais liggéey nañ ko ba projet bi taxaw, ba fi mu toll nii mën nañ ne bii prototype la boo xamante ni tey mën nañ ni jàpp ni bu paree nii lay mel. Waaye c'est pas loo xamante ni conclusion la, parce que tey jii boo ko joxoon tey ki nga xamante ni mooy le président de la République mi nga xamante ni mooy jiite réew mi tey, mën na ko xool ndax day doon loo xam ne da koy approuvé wala day changer design bi wala quelque chose. Mais mën nañ ni daal li nga xamante ni moo ko tënk, muy algorithme bi, data mining bi, itération yi nga xamante ni moom moo ci war a nekk ak patente beeg li ko ëmb lépp, yooyu yëpp pare na ba nga xamante ni ñëw jëbbal ko njiitu réew mi rek moo ci des. Bu ko defee ñoom ñu xool ban volet lañ koy teg.
Mais est-ce que yow ci cadre boobu, est-ce que jéem nga gisee ak autorités yi, wala est-ce que jéem nga dox daal jéegool yu lay permettre peut-être nga mën leen ko présenter comme ni nga ko waxee nii?
Waaw, daanaka mën naa ne bañ ñëwee ba léegi ci lañ nekk. Jot nañu gis quelques ministres et surtout ministre conseiller.
Mais pas encore le président de la République, parce que lépp ci moom lay revenir. Bu ñu sañoon nag dañu gisante ak moom, waaye nekkuñu fii koo xamante ni dañ koy wër, ndaxte dañu am suñu liggéey bu ñuy xaar, ñu yor ay contrat jàmbur ñu taxaw ci. Bon, lii dañ ko indi woon pour contribuer ci suñu réew fi nga xamante ni fi lañ juddoo, cosaanoo fi, pour mën a ñëw give back our share to the community. Mënuñu ñëw rek ne tey bu ñu neexoon ñu li nga xam dañ ko ci def, ñu dem tabax ji ay building wala tabax ji leneen, dem def ci suñuy ut si suñuy koppar. Mais dafa nekk benn problème boo xamante ni mën naa ne c'est un fléau boo xamante ni fi mu jëm tey jii doy na waar, te buñ ci taxawul day gën a garaaw rek. Te yaakaar naa ni lii benn la ci wàllu pàcc yi nga xamante ni mën nañ ko def, ndax développement boo ne boo wootee émergence, yaakaar naa nit indil la ne la kaay lii projet ngi nii. Kon nag gëm naa ni lii dara gënu nekk loo xamante ni moo mooy wëy ci wàllu développement.
Est-ce que su ma la déggee, dafa mel ni dafa am ay blocage quelque part, dafa am peut-être ñoo xam ne bëgguñu nga gis président, wala lan la lu xew?
Foofu dina doon loo xamante ni day xaw a kii tuuti pour ma wax ci, ndaxte pratiquement man bi ma war a ñibbi depuis le 21 laa waroon dem, pratiquement le 21 passé. Mais booy xool, poussaat naa ko tuuti pour des raisons yoo xamante ni c'est personnel et aussi pour le projet, parce que mënuma ñëw indi lii te boobu ba léegi fi moo ko war a teg tegu ma ko fa, te bu ma ko gisantul ak moom du ma ko jox kenn ku dul moom. Bon, mën naa ne am na blocage, mën naa ne am na sabotage aussi. Bon.
Sabotage ci ban niveau?
Mënuma lancer wu ci ban niveau exactement, parce que lu ma xamul man, lu ma wóor rek laay wax, te du ma wax tamit loo xamante ni wóoruma. Waaye loo xamante ni teg nañ ko ci loxoy président, jaarale ko fi ñu war a jaarale, mu doon loo xamante ni c'est un développement pour tout le pays. Yaakaar naa ni da ko waroon a jël, jëlal ko def ko mbiru boppam. Bon, kon c'est un appel que je lance au président de la République, bu dee mi ngi ñuy déglu. Lii suñu projet la boo xam dañ ko defar ba pare pour jox ko moom, mu xool nu mu koy doxalee. D'ailleurs mën naa ne bii phase Sénégal dong la, ndax am na des pays de la sous-région yoo xamante ni boobu ba léegi ñu ñuy contacter. Xam naa ni jarul sax may citer ay tur, mais am na trois yoo xamante ni ñu ngi ñuy contacter parce que lii dañ ko soxla, te ñooñu ils sont prêts à payer, à tout payer pour lii projet bi mën a taxaw. Kon bu ma ko indee jox ko sama waa réew, c'est quelque chose koo xamante ni daf ma jëlee à cœur daal.
Sujet bi ma li ma lay bëgg a laaj sax, xëy na lu xaw a sensible la, mu jëm ci wàllum cybersécurité. Est-ce que pour yow suñu réew yi tey am nañu ay moyens wala am nañu, mën nañu am taxawaay boo xam ne dana leen permettre lépp lu jóge menace loo xam ne ci biti la wala sax menace ci biir réew yi, ak peut-être yenn restrictions yi, nga foog ni suñu réew yi am nañu taxawaay bu leen permettre ñu mën a def lool?
Pour question boobu dafa nekk question bu am solo, ndaxte booy xool ba ñëwee ba léegi am na ay kàngam yoo xamante ñu ngi waxtaan ak ñoom ci wàllu woowu, parce que Sénégal dañoo am benn problème mu en cybersécurité, dañoo am problème mu sécurité bu am bu rëy sax, mën naa ne problème sécurité bu rëy la. Te loolu li ko waral bokk na ci système yi nga xamante ni moom la ñu teg, ndaxte booy xool au niveau des États-Unis, am na système yu ñu fay wax yoo xamante ni mën nañu ko tuddee ay lu ci mel ni CIA Triad, ay confidentiality, integrity ak availability ci wàllu information. Bon, yooyu yëpp dafa doon yoo xamante ni tey ji bu ñu ko doon développé, mën nañ cee dugg di xuus, di xuus, di xuus te du jeex. Waaye dafa am li nga xamante ni moom moo njëkk, muy lan? Garab moom yaakaar naa ni ci reen ba lañ koy defaree ba pare. Il faut ñu am des bases solides, ndaxte booy xool ba mu ñëwee ba léegi am na ñu may interpellé ci wàllu benn site boo xamante ni da leen a sonal fii ba léegi mënuñoo xam sax fu mu localisé woo. Te yooyu yaakaar naa ni ay quelques minutes mën nga xam exactement li ko waral ak ku nekk ci ginnaawam ak li ko wëndu. Mbiru sécurité nag moom dafa doon wàll woo xam Sénégal dëgg la ñu ngi ci jeex jéego yu am solo.
Pape, da nga may may rek ñu taxaw foofu. Dafa am loo cuq léegi te bon, en tant que journaliste mënuma may nga ñu jàll ko sans ñu aborder ko. Dafa am léegi site boo junj, xëy na duñ ko tudd, mais site buy lëmbee Sénégal la, di yàq vie wu nit ñi ñu bëri ñi tey, ñu bëri di wax ni kenn amul ci moom pexe, kenn mënul ko tëj, kenn mënul, parce que serveur yi nekkul Sénégal peut-être. Nga foog ni loolu mën nañ ci am pexe bu dul peut-être di seetaan rek, wala ku ñu bu dugalee vidéo nga ñaan ko est-ce que doo ko génneeg yu mel noonu?
Absolument, parce que yaakaar naa ni wàllu cyber security, li ñu naan everything is possible, amul lu mënul nekk, amul lu mënul nekk. Tey jii sa signal bi nga xamante ni moom la ñuy teg nii sax, bu la neexee nga capté ko, am noo ko détourné, am noo ko def. Boo xoolee li ñuy wax trace route yi nga xamante ni moom la ñuy trace ci wàllu IP address, Loolu tey xarañ nañ ci xarañ goo xamante ni bu la neexee léegi léegi mën nga xam IP donnée bi nga xamante ni fan la jógee. Te loolu ay software rek moo koy def. Bëri na ci software yi, mën naa cee lim yi ci mel ni Kali Linux, yoo xamante ni software yoo xam c'est terre à terre sax, yoo xamante ni xale yu ndaw yi nga xam moom la ñuy fawee, lu ne mën nañ ko cee def. Mën nañoo utiliser sa téléphone, mën nañu utiliser lu nekk. Bon, te loolu dafa nekk yoo xamante ni tey réew mu toll ni Sénégal waroon nañoo dépasser foofu. Bu ñu demee tey ba benn site web di leen sonal, kon yaakaar naa ni kooku, pour ne pas citer de nom parce que mënuñu fee nekk di tamit. Exactement, mais yooyu waru woon a doon problème mu Sénégal daal. Mais même au niveau des États-Unis sax am nay site web yoo xamante ni sonal na leen, waaye bu ñu ci jógee même pas un mois, 2 mois, ñu lijjanti problème boobu, taxañ ko teg na la bon.
Lijjanti bi, yow lan ngay wax? Mooy dañuy tëj site bi wala dañuy permettre rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir États-Unis wala biir Sénégal ñu mën a bañ a accéder ci site boobu?
Bon, site bi du yomb a tëj, parce que site boo xamante ni serveur bi n'est pas au Sénégal, kooku du nekk site boo xamante ni day yomb a tëj. Mais dafa am ay pexe yoo xamante ni boo xool Facebook, léegi site bu mel ni Facebook, am na ay dëkk yoo xamante ni tey mënu fa dugg, parce que ñoom am nay pexe yu ñu lal ba seen IP adresse mënul am accès ci dëkk boobu. Loolu benn exemple la. Kon pexe yooyu yomb na ba site boobu du mën a am accès biir Sénégal. Loolu benn étape la nga mën ko teg. Beneen étape bi ci des mooy nga def ndànk-ndànk, dox ay jéego ba li nga xamante ni yow moom nga soxla nga atteindre ko, wala ay coalition entre les pays. Parce que tey jii booy xool ci jamono, avancé nañ avancement boo xamante ni amul benn dëkk buy dem tey jël ay mot, jël ay armée di dem di guerre yi. Dëkk yëpp booy xool tey dañuy jël ay ñu nit ñu xarañ, wàllu ay kàngam yoo xam ne dañuy toog tey tëju ci ay néeg, ñu yor leen, ñu yor seen ordinateur, mën nañoo yëngal réew mi te duñ jug fi ñu jug. Bon, mën nañ ci joxe exemple boo xamante ni mu nekk diggante Sony ak mën naa ne North Korea, South Korea. Amoon nañ benn problème, seen kii boobu, film boobu boo xamante ni dañ ko defoon ci le leader, nu mu tuddati sax? Corée du Nord. Corée du Nord.
Moom lañ def ci seen Kim Jong Un.
Kim Jong Un, seen président bi, bañ ci defee seen film boobu, tey jii dañoo hack Sony, indil ko ay jafe-jafe yoo xamante ni tey jii mën nañ ci xuus daal, jox ci exemple yu dul jeex. Mais dafa nekk domaine bu sensible boo xamante ni boo ciy wax daal, na nga ciy wax loo xamante ni yéeme na daal, waaw.